Dama koy def, dafa ne dafa bëgg intervenir si sama biir live balaa mu may woo nii.
Kaliphone.
Waa, xaara xaar, ma def baaful bi maman, ne quitte pas.
Dama bëgg rek mu gaaw, s'il te plaît rek.
Waa, ne quitte pas nag maman, ndànk rek, ndànk rek, ndànk ma def baaful bi, sénégalais mën a dégg.
Nogay, kaay teel ma sama doom.
Waaw.
Nee leen mama.
Ñoom.
Maa ngi leen di nuyu yéen.
Xaara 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 xaara.
Branché l'écouteur bi, neel mama bokkuma ci, dama ñëw rek toog di seetaan.
Xaara s'il vous plaît, waaye ñu dégloonte. Maam Ndiaye mu ngi seetaan, moom doon woo léegi, dafa coupé rek, maman woo ma, moo tax ma ne ñoom Est-ce que réeru nañ?
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone, dañu ma tuumaal si biir.
Waaw, ñëpp a ngi lay déglu.
Tuumaal ma, àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Munuma live ci sama compte parce que sama compte dañu koo bannir, waaye dinaa créer compte suba, jàpp ba set, yor kaamin, ndax man bonuma, soxoruma, iñaanuma, te li teg sama bopp der bi yëpp dafa metti. Su ma ci paree, man ma pare TikTok, parce que gis naa ni tey dañu maa te doomi góor laa ba bokk fu baax. TikTok bi musuma fee dugg def lu ñàkk fayda, kenn xamaluma lu ñàkk fayda. Liggéey laa nekkee ci réseaux sociaux bi, bu ma amul lu ma jaay sax duma live. Tey ngay ànd ak ay nit, jox leen seen xol te Yàlla rek tax, bëgg leen te Yàlla rek tax, di leen topp comme buur ak dagam, di leen topp, di leen jaamu comme buur ak dagam. Bu ma rayoon nit sax, damay ñëw waxtaan ak sama nit, ndax man loolu laa xam. Tey la ñu mën a gis sama bal, tey la ñu mën a gis sama dama foo, tey lañ mën a gis sama baaxuma. Tey la loolu amuma de, waaye sama nit lu mu mës a xewle ci àddina, bu may lebi dinaa lebi, bu may saraxu dinaa saraxu, fu mu deewee ma dee fa. Live bi may def nag, pour mu gën a neex, dinaa créer compte, jàpp ba set, yor kaamil. Su ma ci waree baat, Yàlla na ma Yàlla toroxal ba àdduna yëpp jug taxaw. TikTok bii defuma fi lu ñaaw, waxuma fi lu ñaaw lu ma nit di xeebee. Su fekkee toog naa ak doomu aadama ne Jojo Glow daf maa war a jox 20 millions, Yàlla na ma Yàlla alak. Bu ma xëyee tey du ma nelaw, xabru Serigne Saliou Mbacke laay fanaan, ndax liñ ma def tey bu jaree dee dinaa dee. Waaye bu ma dee woon tey jii, képp ku taxaw sama dëj, Yàlla bu ma la raw, ndax dañu maa toroxal may doomu gor, dañu maa toroxal may doomu garmi, dañu maa toroxal ma mën sama nit, dañu maa toroxal tey. Toroxal bi ñu ma toroxal tey, man xajatuma fi. Dinaa leeral nag, leeral bi mooy bu dee Yàlla mooy rabbi sama waati wal ardi, dinaa teg ci kaaminam bii, ndax xam ne lépp loo ci waat ak lépp loo ci wax, bu dee du dëgg, Yàlla dala koy wan, te Yàlla na ma ko Yàlla wan balaa semaine. Tey ñëpp génn, kuy sama noon, ku dul sama noon, ku ma joteel ak ku ma jotalul, génn nga. Man lan laa def? Man lu ma def lu dul mën sama nit? Tey lañ mën a taxaw ne man mënuma sama nit. Kaliphone, dama lay leeral juste, ndax nit ñi yëpp bu ñu génnee ne maa génn ne pat ci ruqam, pat boobu moo jeex. Maa ngi baalu ak képp ku ma ñaan ne ma maman, mais dañu maa tuumaal, te gor bu ñu ko tuumaalee foofu deretam yëngu. Dinaa créer compte tey jii, tey su guddi gi tey, dóor ci table bi. Su ma neexee Kaliphone, su ma amee sama problème, fu ma fan laa koy jooyee? Am sa nit bëgg ko te Yàlla rek tax, kooku nga mën a sukk ci ay tànkam ne ko lii ak lii ak lii ak lii moo ma dal, ndax damay woote sama diggante ak moom ne li may woote dëgg la. Su ma ko tegoon bët du ma ko def, su ma bonoon du ma ko def. Tey lépp lu ma mënoon defal ci àdduna, bu ma ko amoon def ko. Man bu ma amoon lu ëpp lool, dama koy doon ray ci table bi defal ko ko, ndax bu dee bëgg bëgg naa ko ba mu jeex. Lépp def na ma ko ci TikTok bi, ma muñ ko. Bu ma jooyee tey ñu ne ma da nga foo, bu ma jooyee ñu ne da nga dóor. Man lan laa ko dóoree ci kaw sénégalais yi? Dañ waxante dëgg. Yaayam moo génn saaga ma ndey, wax ay wax, sama xol tàng, ma def vidéo, ma rëccu, ma dindi, ndax gor bu nekk gor nga, peut-être dañ maa toroxal. Tey yaakaaruma woon ci àdduna bu àdduna bi doon daanu, lépp lu ñu waxante man ak moom ci bàmmeel lay deg, ci bàmmeel, ndax man noonu laa mel. Lu ma waxanteeg sama nit, sama digganteeg sama nit la yam. Bu ma ci paree, pare naa ci. Mais toroxal bii ñu ma toroxal tey, billaahi wallaahi wal kitaabi, yal nañu ko Yàlla wan balaa 2 jours. Fen yi ma fenal tey, bu dee dëgg la, yal na ma ko Yàlla wan balaa 2 jours. Te balaa mu doon gën a neex, ma créé compte, moo tax ma dugg sa live pour leeral nit ñi ne leen dinaa génn te dinaa wax. Jojo Glow daf maa woo téléphone, yedd ma, dama carrément damaa am mën naa la boole ku la defal prêt. Prêt lañ yem maag Jojo. Moom mu ñëw sama kër, ma bañ réeroo, ndax bëgguma mu dégg na maa ngi dégganteeg Jojo te yëgu ko. Mu ñëw, ma ne ko Jojo, waxante nañ lii ak lii ak lii ak lii. Billaahi ak sama bakkani doom, Yàlla nañ ma leen tàggee balaa 2 jours, balaa minute, Yàlla nañ ma leen tàggee. Mu ne ma lim la wax de def ko. Ma ne ko man dama ragal, ma bàyyi. Loolu lañ mujjee wax man.
Ah, du nii de.
Donc lii moom mënuñu continuer parce que S'il vous plaît, xaara, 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 xaara.
Kali, mën naa wax wala?
Tëjal micro bi ñu waxtaane.
2, 2, 1, 7, 8, 9.
Xaara. Aliou, xaara, xaara, mama, defal ndànk, maa la coupé. Mama, xaaral, xaaral. Ok, mu ngi yuux, mu ngi jooy. Nee naa encore léegi léegi balaa mama di moom moo ma woo.
2, 2, 1, 7, 8, 6, 6, 3, 1, 5, 3, 1.
Man dama bëgg lii yëpp ngeen bàyyi mu sedd, dara jaru ko ci kaw suuf di wax di crise koo xamante ni ba mu amee doom yàggul mbérit ba mën na yëg.
Incoming call.
Xam nga jaru ko, nekk leen benn, dara jaru ko, ay détails la, lii lu ko fi jar dara.
Incoming call. Incoming call. Incoming call. Incoming call.
Xam nga, allo.
Incoming.
Kalifon.
Waaw.
Kalifon, déedéet, bul ne jaru ko, bul ne jaru ko. Kalifon, Kalifon, fii fen amu fi. Kalifon, Kalifon, yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg baax.
Yaa ngi may dégg, Kalifon?
Waaw.
Kalifon, fi
Maam Ndiaye, ñëpp ak lay dégg.
Yaa ngi may dégg? Fii fen amu fi, fii duul amu fi, fii naafiq amu fi. Kalifon, gis nga moom bu taxawee jàpp ba set dóor loxoom ci kaamil, man ma jàpp ba set dóor sama loxo ci kaamil. Xam nga lu tax? Bu dee li may wax Linguère Saliou mii, bu dee gëj naa koo dégg, kañ la ñu gëj a gisante? Yàlla naa këpp sama avion, yàlla bu ma egg si Sénégal. Linguère Saliou gëj naa kaa dégg. Linguère Saliou du ma wax ak moom. Linguère Saliou natt laa séq ak moom, mu teggil ma sama natt ci ngor ak fulla ak fayda ak personnalité. Bu fekkee ni man mës naa dégg Linguère Saliou bi ma joteeg maman Vulgaire ba tey, yàlla nañ ma tàgge sama Alaaji Fàllu mi nga xam ne moom rek laa bëgg. Linguère Saliou, bu dee gor nga, ñaari goro la jur nga juddu ñetteel leen. Bu dee maman Vulgaire waxuma lii, nee ma carrément waxuma ko. Ba ma ñëwee këram damaa toog, mu war a jox Linguère Saliou xaalis, man maa tekk ci sama poset fay Linguère Saliou, du ma bàyyi ma fen. Mu ne Jojo Glostine damaa woo di ma wax ne ma dafa am benn banque bu may booleel pour mu jox ma 20 millions, ma koy fay par trace. Linguère Saliou na ci tonet ne ko Jojo Glostine de ku baax la. Yaa ngi dégg? Man ma ne ko carrément jël ko, jëlal xaalis bi, comme moom dafa ñëw pour jox la, jël ko nga ànd ak moom di ko fay par trace. Kii dafa foo te kii lu mu pare pare naa ko, barki Seydina Muhammad Rasulullah, lu mu pare pare naa ko, parce que xam nga lu tax? Kii daf ma dóor ci kaw sénégalais yi, kii daf ma naafeq ci kaw sénégalais yi, kii daf ma jaxase ak sénégalais yi, kii daf ma def lu ma gën a naqari, te kii fu mu méttee mel ni man maa ñëw. Gis ngeen ni carrément bul waxati Maam Ndiaye, bul wax, bul tontu, loolu moo jeex. Xolal, nañu weeroo, nañu weeroo lépp tas, ndax kii daf maa gëmloo ni carrément moom lekkul xaalisu natt bi, jooy sukk samay tànk ne ma jëkkëram moo lekk xaalis bi. Ma soutenir ko en tant que xarit, ma soutenir ko en tant que àndandoo, ma ànd ak moom te yàlla rek tax, di jël sama alal di ko jox. Su ma ñëwee mu dagg sama xol naan ma diw woo na ma téléphone, nee na ma lii, nee na ma lii. Maam Ndiaye, diw yooyu di ma woo dañ maa bëgg récupérer ci yow, waaye du ma ko nangu tey, du ma ko nangu suba. Di ma xool man ndax am naa xolub kiñaan ci Jojo Glostine, fekk aw ma benn xolu kiñaan. Dama naan ko defal lii. Linguère Saliou moo ngi nii, bu dee yàlla rek moo tax muy wax, na jàpp ba sell, dóor loxoom ci kaamil. Bu dee maman Vulgaire waxuma lii, yàlla naa suul sama ndey ak sama baay, yàlla bu ma amati dara ci sama àdduna. Kali kii joué kat la. Kali kii daf maa dóor ci kaw sénégalais. Kali kii barki démb nga génn wax wax ju am solo. Kali, nañ la bàyyi xel ndax dangay wax lu ñëwagul. Dangaa ne Maam Ndiaye, ñu ne ah, nga ne diw bu dee sa xarit la ngay ànd ak moom, même bu waxee lu négatif, bul nangu ñu taf yaayam di ko saaga. Boo nangoo ñu taf yaayam di ko saaga rek, hypocrite ngay doon. Dangaa war a taxaw carrément ne diw sama xarit la, yaayam sama yaay la, bu leen ko wax wax du ñaaw. Mu jël sama yaay door ko ci kaw sénégalais. Joué kat la. Yéen xamoo leen doomu nit kii nan la mel. Comme nee na li mu ko jox lépp dama koy fay, na ma ko fay. Parce que Pambaay waxtaan wax dëgg si la. Man su ma amee déception, maman Vulgaire moo ma ko teg. Maman Vulgaire fu mu deewee ma taxaw, maman bu jooyee ma jooy, maman bu amee naqar ma am naqar, maman bu defee li ma def li, maman jaxase na ak sama xarit yépp à part ñama ak ñoom sama diggante ñoom pour ma dimbali ko. Léegi loolu nag dil boobu moo kalaate, dil boobu moo kalaate. Man damaa sonn Kaliphone, maa ngi toog sa laay, bu ma déggee lu dul yoon dama lay woowaat. Linguère Saliou moom wax ko mu wax, bu dee loolu dëgg la mu wax, bu dul du dëgg Linguère Saliou na wax ni Maam Ndiaye day fen.
D'accord. Maman mu ngi doon woote waat, mais pour man coow li Waaw, Linguère, yow loo si xam?
Kali nga wàcc.
Parce que fu mu toll nii mbir mi gën na jaxasoo.
Kali.
Loo si xam balaa, parce que maman mu ngi ma doon woowaat.
Yaa may déglu man li ma waxoon sànq rek laay wax.
Waaw.
Ba may yéeg, waxu Maam Ndiaye ak mama Vulgaire taxumaa yéeg. Maam Ndiaye dana Linguère borom natt boobu dem, may dugg di leeral Ni man dew ma fenn, maa ngi ci réew mi, am naa droit nag di gis ba gisatuma lu ma xam, toog ci sama coin pour gérer ko, parce que bëgguma expliquer suba ëllëg nit sama problème, bu ginnaaw suba mu fayal ma ko, mu doon ay détails. Yaa may déglu? Man maa ñëw place su Maam Ndiaye.
Xaaral Linguère, xaaral. Maman mu ngi woote.
Kali, may ma rek. Kali, may.
Non, xaaral, comme si live nga nekk, ñi téléphone la ñuy woote. Xaaral mu wax, waxal.
Kaliphone, man
Ñëpp a ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Tey laa doog a gëm sama jaamu Yàlla.
Ma leeral ko.
Kaliphone, Maamu Ndaw rek laa bëggoon ci sama àddina. Bu dee bëgguma Maamu Ndaw, sama doom ji judd, bëgguma sax ñaan ci sama doom yi. Kon Yàlla bu ma raw sama yaay. Sama yaay 35 ans la génn àddina, amaguma 35 ans. Balaa ma am 35 ans, Yàlla naa dee. Maamu Ndaw jaraloon na ma lu nekk ci àddina. Mais nit ki loo ko bañ bañ wala loo ko mere mere mere, waxal ko jukkoom, waxal ko li nga xamante ne moo nekk ci moom. Man jaam laa rek, Yàlla teg ma natt, ma nangu natt bi. Amul mbindeef ci àddina bu ma toogal wax la sama problème. Amul kenn ku ma toogal wax la sama problème, baa ma jooytu la sama problème. Li ma koy jooytu sama problème yàgg na, yàgg na, dañ koo miin man ak moom. Amul kenn ku may àndal, chaque jour dama koy yëkkati wàccee kooku ne la ku ma àndal yow laa bëgg. Mu nekk lu sincère ci man. Man même bu ma foowee ci ñeneen ñi nag, man vrai naa ci moom. Bu ma foowee ci ñeneen ñi, vrai naa ci moom. Te man du ma fen, du ma yokk wax, du ma def loo xamante ne tey ji détournement lay doon. Waaye Kaliphone, Yàlla na Yàlla atte, Yàlla na Yàlla atte toroxal bii ñu ma def tey, Yàlla na ko Yàlla atte.
Maman, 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 yaa ngi may dégg? Maman, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Parce que maa ngi gis ci commentaire yi nit ñi naan ñaari version, man j'ai rien compris. Léegi y a 30 et quelques mille personnes, dañ bëgg a xam lan moo xew, qu'est-ce qui s'est passé réellement sa diggante ak maam.
Man sax xaw ma li xew Kaliphone.
Léegi expliquer ñu déglu lan moo xew.
Boo bëggee dégg Kaliphone, boo bëggee dégg dëgg, man sax xaw ma li xew. Moom dafa voyagé dem Chine, bi muy mujj dem Chine, ñoo mujj live man moom. Mu nekk baaba loolu ku ko capture mu ngi léttu. Ñu nekk ci jàmm, kafoore taan, mu ne fajar lay dem. Ñu déggante ci jàmm. Mu toog 2 jours gisuma mu dugal ne bien arrivé, gisuma mu dugal def bien arrivé. Ma woo ko, jotuma ko, ma woowaat ko, mu coupé.